Madame Ba nekk Castor. Donc dama génn sama buntu kër, dajeeg benn waay mu may laajte benn jigéen buy faj ñoo xam ne mënuñu am doom. Ma ne ko man xaw ma fi kenn si koñ bi parce que du may génn, sama dëggin dëkkandoo laa xamee, ñeneen ñi xaw ma leen. Maa ngi jégalu. Jékki-jékki benn góor bu xees fekk si ñu, xaw ma ban xeet la nag, mais du sénégalais. Mu ñëw ne ma si français, waa jooju nag français lay lakk, mais man dinaa fi wax olof pour ngeen mën a dégg. Mu ne ma kii de depuis sànq mu ngi may laajte, mais mënuma wax ak moom. Ma ne ko kii de benn jigéen bu mun faj lay laajte. Donc nee na jigéen boobu noonu la bëgg ngeen jàppale mu wër ko parce que da ko soxla. Man ma ne ko grand, jëlal numéro téléphone kooku nga woo ko. Mu ne ma numéro am daf ma réer, man jànguma, ci ay papier laay bind numéro, ñëw naa ba fii numéro bi réer ma. Jékki-jékki waa ji ne ma qu'est-ce qu'il dit? Ma traduire ko waa ji. Waa ji ne ma je connais trop bien cette femme, elle était à Castor, ici à Sodida, mais maintenant elle est partie à Ouakam, mais moi je ne peux pas l'aider, je suis pressé. Ma ne waa ji kii de nee na dafa yàkkamte, mënu laa jàppale, man tamit damaa yàkkamte, nga jégal ma. Waa ji ne beneen waaj bu xees bi nee ko li mu yàkkamte yàkkamte na def ndànk, ndax xam naa fu muy dem ak lu tax muy dem. Dafa tëj magasin am dem fekk ci frère am bu accidenté. Man tamit ma traduire ne waa ji yow da nga am frère bu accidenté. Waa ji xulli bu tamit ne kii nu mu ko xamee. Man ko loolu de la ma wax naa la ko wax, wax naa la ko. En plus de ça da nga nekkoon Allemagne 6 ans, 6 ans ñu refoulé la, bëgg nga dellu mais munoo parce que da nga am problème foofu, yaa ngi fa bàyyi jabar ak doom. Waa ji ne ma traduire ko encore. Waa ji man loolu maa ngi taxaw de, wala ma dem maa ngi taxaw de, mooy booy def lu baax rek ndeysaan ba loraange fekk la ci. Ma def ma traduiral ko, mu ne comment ça, kii nan la xamee lii yëpp? Kii man de dematuma hôpital. Neel waa ji dinaa ko gunge ba Wakam fu femme bi nekk, ndax xam naa fu femme bi dëkk. Waa ji wax loolu. Waa ji ne soxna si kaay, bul demee noonu, dama la bëgg a jàppale ndax tey yaa tax ba kii di ma yóbbu foofu Wakam. Donc man damay def lu dul jàppale la. Gis nga ni ma gisee waa ji? Ma ne ko waaw, yow kay gis nga waa ji. Mu ne noonu laa la gisee yow tamit. Ma ne ko ah. Waa ji di ma di wax, Yàlla def lu muy wax yëpp day tombe, yenn yi dëgg la, yenn du dëgg. Léegi ñu nekk dox si yoon bi, toog taxawuma nag parce que ne naan damaa yàkkamti, dama waroon dem ndugg, damay ñëw toog reer. Ñuy dox, ñu may wax di ma wax di ma wax ba fenn ñu ne ma, ñu ne waa ji ne dinaa defaral sa morom bi, di nga am ñaari bagg, di ngeen am ñaari bagg. Waa ji dina am bagg bu xaalis, yow di nga am baggu or boo xam ne boo ko takkee ku la liggéey du dugg, te foofu ngay jaar lépp li nga yott sa àdduna danga koy am. Ma ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax ko loolu, ma ne ko Yàlla baax na, li ma war a am moom xam naa ne Yàlla dina ma ko may ndax du ma seetaan. Bu ma boobu noonu maa ngi ko gëm, wante saa yuy wax ñu bon Yàlla na dellu seen kaw. Maa ngi tudd tur Yàlla rek, wallahi wal azim, Yàlla moo ma tim li may wax ni. Waa ji ne xale bu góor bi sa pochette am na 300 000 francs nii nii, sa compte banque am na xaalis, dëgg la wala dëgg? Waa ji ne sama compte banque am na 10 millions, nii nii maa ngi yore 300 000 francs. Benn instant bi ma demee ba ma comprendre ne lii nii mënul nekk dëgg, ci laa commencé dof dof def comme si dégguma français, sama français bi ma jaxase ko di jouer ak ñoom, ñu doon jouer ak man, may jouer ak ñoom. Mu ne waa ji demal fi ñu tasante woon, nga teg fa xeer, nga ñaan, nga def bisimilaay, boo ko teggee di nga am bagg en xaalis, nga indi ko, sa aajo faju na. Waa ji dem, ma taxaw, waa ji dem def ko, ñëw fekk ma fi ma toog. Ñu ne ma léegi sa tour la madame, yow tamit da ngay bàyyi fi sa pochette ak sa portable, ndax sa pochette ak sa portable ñoo nekk instant bi sa seytaane. Nga dem fu ñu tase woon, nga ñaan, nga teggi sa tànk, di nga gis bague en or, yow or nga war a am. Ma ne ko or? Ma ne ko am. Ma ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax ma teg ci tur Yàlla. Mu jékki-jékki nag li mu def benn affaire rek la def loo xam ne xaw na ma yéeme, mooy dafa teg xeer sama loxo. Mu ne ma ñaanal sa soxla, ma ñaan sama soxla. Mu ne ma tufli, ma tufli. Mu ne ma tourné sa loxo bi, ma tourné sama loxo, tuflit bi laa gis, mais tuflit bu bëri, tuflit bu bëri sama kaw loxo laa gis. Ma ne waa, ma ne sama xel, man jinn laa dajanteel tey wala lan laa dajanteel? Waaye Yàlla baax na. May julli ci Seydina Muhammad, di tudd turu Yàlla, gaw ma leen lu dul loolu. May waxloo ay saar, naa ko wax, su ma waxee benn saar rek teg ci beneen saar ba. Waa ji ne ma soxna si, lépp li ma la wax nga wax loolu nga war a wax, bu ci teg leneen. Ma ne ko non, saa yu may wax dara war naa ci teg leneen, ndax loolu sama papa moo ma ko baaxee. Ma tam ma tontu ko loolu. Ñu dem ba ci biir, ñu ne ma léegi dama def ko. Ma ne ko defuma ko, sama pochette ak sama xaalis du ma, sama pochette ak sama portable du ma leen ko bàyyee. Man ak yow, sa tànk sama tànk ba wet ñu dem ma for foofu ji or ba après dinaa la gëm, yow kay ce sera un plaisir sax. Mu ne ma noonu, man mënu ma la topp coow bi ni ko. Donc lépp loo xam ne dafa facile, kaay ma jox la baag, kaay ma def la lii, mu nekk rek jinne lañu, ay jinne lañu. Parce que bi mu tuflee, bi ma tuflee sama loxo, sama propre tuflit laa gisaat sama ginnaaw loxo. Wallahi wal azim, xeer bi ma for, bi ma ko sànnee, am na ni ma dikkee, mais toujours être que bi ma ko doon def maa ngi tudd turu Yàlla, loolu moo ma ci sauvé. Donc bàyyi leen ci xel.